Dañ koy nommé, xaw ma daal.
Non, dañ koy nommé rek.
Xam-xam daal, ah, génn fi wax fi xam-xam.
Xamee woo ko.
Xamee wuñ ko. Wax dëgg Yàlla.
Même bi muy nekk
kon moo tax bàkk na njaag daal, bu fekkee dafa ne dafay opposé ñi fi nekk.
Même bi muy nekk, même li kii di wax sànq, endurance ak yooyu, Massaly, man pour bu ma koy xool ak endurance, bu fekkee ci wàllu toog gore ak yooyu, non, man d'accord ma loolu. Ba ñëpp am nañ ko ba mu des, wax dëgg Yàlla ñi man nag ci côté jikko yi ngay wax, man dama jàpp ne fu ci nekk, ku nekk nañ la yaree sa kër ndey ak sa kër baay, moom ngay indaale. Ci Wàdd am na ay nit yu baax. Comme nii nga waxee Mamadou Maodo Malick Mbaye. Comme noonu am ñeneen ñoo xam ne seeni jikko, ku mel ni Massaly la mu def ci Wàdd mu def ko. Ak comme ñu mel noonu ak yooyu. Mais man dama jàpp ne.
Waaye nag kii Aminata Tall ak a baax ci xale bu réew. Aminata Tall moo soxna soosu noonu.
Waaw.
Moom daal am na ku fi génnoon wax ay wax yu kii, waaye daf koo faj de. Waaw, faj na ko faj yu métti, si fay ko si fay yu métti, dóor ko, ak a baax ci xale bu réew Aminata Tall. Oh la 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 la, ah, xaw ma nag al ishaaratu nag juñu nag doy na borom xel.
Doy na borom xel. Bon, xam nga man.
Tàggatee PDS la.
Non, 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 dëgg.
Non, Aminata, non,
mais Massaly amul daray PDS. Massaly.
Dafa am lu ñuy xeex.
Bu dee Massaly bi ngay wax yow. Massaly amul daray PDS.
Non, je ne dis pas que il a des vertus du PDS. Dama ni PDS bu dee da nga jaar ci tàggatu président Abdoulaye Wade, da ngay am endurance. Xëy na nag mu am lu mu ca dese néew mu moom Massaly en tant que tel. Loolu lay refléter, il donne cette définition. Non, non, dafay xam nga nit mën nañ laa yar ci teranga. Mënoo ko. Waaye parfois nga yéwén.
Waaw.
Bilaay.
Waaw, mais moo tax ma wax la loolu. Baal ma indil la Nouvelle alliance pour la départ de Macky.
Photo bi nu mu demee noonu.
Massaly ko créé woon ak Moussa Diakhaté mii tey nekk ci ensemble.
Ma nga noonu.
Voilà.
Et sa kii sa Dafa am li nga wax ni dafa am lu ma fàttali.
Na dem.
Xanaa mooy yi damaa
Dafa am li ma fàttali. Dafa am kenn ki nga xam dafa taxoon Massaly, non, Massaly il est dangereux. Xam nga lu tax? Mais il est très dangereux. Ba gars yi di jël gaal bi, nee na Macky Sall moo ne du def troisième mandat, xale yi dañoo découragé, moo tax ñu jël gaal gi. Mais il est idiot hein, ce monsieur là.
Day non, dafay kii bukki def na daa.
Sëriñ bi nga baal ma ak xam naa ne sax, xam naa ne affaire bi ëpp na. Mais xam nga loolu boo koy wax ci peuple.
Yëngalu ko de.
Xam nga loolu boo ko wax ci peuple.
Non, non.
Xam nga ay jeunesse buy dem di jël gaal di deewi.
Waaw, baal ma wax la lu Baal ma wax la lu tax.
Nga ne jeunesse baa ngi deewi. Parce que Macky Sall dafa troisième mandat.
Baal ma Thiam.
Mais c'est idiot.
Thiam. Thiam.
10 minutes.
Bukki daa ñëw ne doom yi bëgg lu ñëw ñu may ko mu sieste quoi. Ne leen yàpp nga fële, doom yi daw demandoo, mu ne man baa waxuma dëgg. Maanaam day nax boppam, day nax boppam. Bon, loolu la ko c'est que Massa, bon, man nag sànq fan yi li ko gars yi man dama jàpp ne loolu côté showbiz bi la, te ñi daan yàq der ci jamonoy Macky Sall muy Cheikh Tidiane, xaw ma Cheikh Waaji Cissé moo yàq deram.
Bëgguma koo tudd, waaye
C'est que nag Ousmane moo weexu donc ba même bu sa muus labee sax nga ne mooma. Maanaam li mu jël naan ay gars yi dañuy jóg di acharné wu ci kawam ak affaire yooyu, kenn def ko dara, ñi ko def na ko lijjanti. Man nag loolu d'accord ma ci, parce que dama jàpp ne les vies privées dañ ko bàyyi mu privé. Parce que waa ji lu mu saay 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 saay, xale ba yoonam newu ci, ëllëg day màggi bu mu ci mën a doon. Waxuma moo lii wala laa, man yooyu du ma ci dugg, parce que man yooyu du ma ci, mais pour man li mu koy jël di ko laaxaale di ko joxoñ le, man tamit foofu laa d'accord.
Wolof ñun comprendre.
Non, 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 doo ma mën a wax ba ma yegg, parce que man damaa bëgg muy privé. Déggoo li ma la wax? Déedéet. Non, dafa am fu ma koy tontoo moom, parce que na ko na njong li daa war a yem ci aat yi. Waaw, comme yemale ko ci aat yi, moo wax moo tax ma wax ko ne ko ña daan yàq der ca jamonoy Macky ak yooyu, muy Ahmed Cissé ak ay Adamo ak ñooñu, ñoom ñoo fi nekkaat di jouer les mêmes pratiques nekk ba foofu. Voilà, ma moom la laa xaale loolu, foofu laay waxee. Mais man loolu, man gone yi laa ci yërëm, moo tax lu mu mën a am gone yi dañ leen amee loolu. Sama doom ak doom yi keneen a ci yam. Xale yi dafa am loo xam ne waruñ faa yegg, moo tax dañ leen a war a nëbbal.
Moom yeggu ci de.
Déedéet, non, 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 déedéet, non, parce que non, moom la.
Dafay nopp yi nga xamee ni dañoo kii yooyu lay.
Déedéet. Déedéet, déedéet, Fatima, non, non, moom li mu ci yóbbu la, man jël naa défense, man pas jël défense am. Man ñëpp xam nañ sama côté ci yooyu, du ma yegg ci yooyu, du ma ci wax.
Doo yegg ci.
Déedéet, non, non, mais moom le fait que mu jël, est-ce que Saliou yaa ngi may dégg? Le fait que mu jël affaire bi moom di ko politiquer.
Yow waxal rek.
Voilà, waaw, non, non, kii daf maa bëgg a dugal parce que man, waaw kay, walaay nag ma ba.
D'accord.
Est-ce que man du ma daaneel foofu sax bala nga maa dugal?
Ah, man dugaluma.
Ah non, dag maa bëgg a dugal.
Fatima serait très forte en people.
Non, non, kii.
Léegi mu ngi tudd sa télé bu mag bi ma nekk.
Non, dégg.
Suñu télé bi.
Waaw, dégg.
Bàyyi suñu télé bi.
Parce que xam nga yéen, démb gis ngeen li ma gis démb ci ndaje bi.
Ndaje man.
Maandu leen ci problème waa Pastef. Fóotu biir néeg la, bu méttee ñoom ñooy am problème, ñooy jibu waat. Ani ñi doon yuuxu naan Di saaga di saaga bi Sonko ñëwee dañoo mel ni mburoog
Non, man maa fekkee, man maa gis ñoo xam ne, xam nga riverains yi am na ci ñoo xam ne entre ñoo commerçant yi, foofu laa lay wax ne d'accord ma ci ñuy tibbante, parce que ñoom la, maanaam bu kee dee dëgër pir maire bi wala président, seen yoon waru ci. Waaye dégg naa li ngay wax, loolu ci laa dul yegg. Saliou mi daal bëgg nañ di ko gis.
Macha Allah.
Sénégal set. Yow booy ñëw nag géewal ngay ñëw de. Samedi géewal.
Foofu nekkul fi moo nekk.
Samedi géewal. Non, non, wuy ma.
Mais
Non, samedi géewal.
Mais fi mu nekk foofu baax na, xam nga
xam man je suis à la chaîne leader.
Waaw.
La Sen TV.
Xam nga tax fi nga nekk foofu baax
Fatima moom mooy doon koo xam ni li Saa Wolof di wax nañ ñongul yem ci aadi.
Waaw.
Mu bàyyi xee waa koy day moom, elle est très forte en people. Ku mën a def Pape Ngagne dinaa ko envoyer message.
Xam nga fi nga yem foofu, fi nga nekk foofu, xam lu tax mu baax.
Jël say mesure ci kër gi.
Ah, Seydina Ali Saliou. Xam nga nit, xam nga moom buy ubbi dafay ubbee kër Cheikh Seydil Hadji Malick.
Fa la dëkk.
Daanelee kër maam Borom Touba.
Fa lay jokk.
Sànq bi mu ko waxee
Waaye nag xoola waxewu ko ci catu làmmiñ.
Non, waaw.
Da ngay sa boo buy booy gisee muy wax ci wàllu journalisme, bokkul ci ñi nga xamee ni dañuy ñëw di wax di waxe seen xel. Sincèrement man yàgg naa ko kii, c'est un honneur nag bokk ak yow plateau bi.
Macha Allah.
Mais conseil bi ma lay jox la rek nga continuer ko. C'est-à-dire que sa doomu aadama da ngay dëggu.
Ba constant.
Da ngay dëggu ba pare li nga xamee ne moom lañ lay oowee en tant que journaliste, nga nekk journaliste. Parce que gis nga nit boo ñëwee si biir tubaab yi nga xamee ni ay yéefee dañ fa nekk. Yow boo fa nekkee jullit da ngay briller.
Dëgg la.
Duñu nag doy na borom xel.
Macha Allah.
Waaw, loolu nag sëriñ bi yàlla na la Yàlla saxal ci loolu.
Amiin, amiin.
Waaw, nga bañ a wàcc foofu parce que ñun loolu la ñuy sentir ci yow. Moo tax mu nekk un honneur tey bokk ak yow plateau bi.
Saa Wolof xam na suñu géttu naanukaay.
Voilà, mi ngo.
Voilà, kii Mais man nag damay wax man télé yi.
waaw, moom moo wax dëgg Yàlla. Waaw.
Na mbir mi di mix. Fu ci nekk, parce que man da ngay gis même géwél dama koy faral di wax, mais jibi danaan la chaque fois day woo waa APR yi dañuy bañ. Ma ne ko jar na sax ngay jël siège bi mu vide nga koy teg, parce que nit ñi faaw ñuy
ñu waxtaan, oui, tout à fait.
Voilà, fu ci nekk quoi, bu ñenn di beru rek di tiire fii ak yooyu, parce que maanaam nii confrontation d'idées dafay am solo.
Mi ngoog saa ñëwal ci ponk bi nga ma sànni ci suba ci lu ñeel li nga xam ne mooy wax wolof ak xamle.
Waaw.
Du noonu.
Waaw kay, xam naa damay sant Yàlla.
Sa xol bi féex na bëgg.
Non, dana féex. Xam nga ay nit bu fekkee da ngaa ñëw ci kuréel goo xam ne ñi ngi ko def ci atum 2018, muy 2018, 10 février ñu samp ko. Fekkoon nañ fi ay suñuy baay di ci nab nabi, muy làkk wolof. Wolof ak xamle ba le 27 bi passé la dugg Google Translate, muy Google Transfert, ñu dugal langue wolof ci biir.
Comme ni ñuy traduire leneen ay espagnol, ay anglais. Wolof bi tam am na ci.
Voilà, wolof bi am na ci, dugg na ci. Léegi bi mu ci duggee nag, gars yi dañu gis ne wax bi mu jugoo léegi mu wolof ak xamle. 2018, man maa ngi ci dugg 2020. Waaye boo jàngee ba noppi, da ngay war a jàngal, parce que booy jàng doo fay ci loo dut fay via WhatsApp wala ñu jàngal. Def nañ sax njëfekaay application boo xam da nga ciy jaar di jàng, muy ci yëpp Android ak Apple ak yëpp daf ci nekk. Biñ ko defee jamono yële ay 2 at ci ginnaaw, dafa am benn agence, benn kër gu Google bu mu liggéeyal bu nekk fii, nga xam ne ñu dañuy xëy ñun waa wax lañ saisir. Maanaam ñooñu dañ lay xëy envoyé benn message lu mel ni palaatu ceeb wala kër wala dara wala fii, ñu ne la commentaire ko ci wolof, maanaam wax ñu lii mooy lan, nga ne lii ak ngóliir la. Ngóliir maanaam nga ne lii micro la. Waaw, ñu ne la kee mooy kan, nga ne ab aajarkat la, présentatrice.
Aajarkat.
Waaw, ñu ne la kii lan la, nga ne ab càmbarkat la, wala nga ne ab caabalkat mooy journaliste. Yooyu ngay wax boo leen.